Jërë ngeen jëf mbokki turfis yi, asalaamaaleykum mbokk yi seetaan seen émission Naaru Góor, samedi bu jot à partir de 10 heures ci télévision Futurs Médias. Tey seen mbokk seen xam ma jom bay peex, ginnaaw bi ngeen toogee lu yàgg gisu leen ñu ci kanamu écran bi. Tey nag ñëwaat nañ ci émission bu mag bii nga xamante ni moom la ñuy wax émission Naaru Góor. Saa su ne dama koy wax, nee naa Naaru Góor du sol mbubu, du sol tubéy, te fu mu taxaw ñu wër ko. Loolu moo nekk émission Naaru Góor, seen mbokk seen Madiom Mbaye Peex indi laatal leen ko ci télévision Futurs Médias. Tey nag gis ngeen ñi ngi def ouverture saison fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gañaay. Mu nekk ouverture saison boo xam si na tarkal la, nit ñi namoon nañ course ginnaaw bi ñu toogee ay weeri weer gisuñu course hippique, ah yéexati ji lool, fas yi tarkal la masala yëpp pare. Mu nekkoon loo xamante ni parfumier yi, jockey yi ak ñi nga xamante ni ñuy yëngatu ci wàllum fas yëpp jàmbat nañ ko fu ne, jooytu nañ ko fu ne. Waaye nag décision bi également tey la mujj rot fii ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop bu Thiès kaay. Ñu fas yéene dawal tey première journée, mu nekk journée boo xam si na journée bu ama am solo, ndaxte dañ ciy rendre hommage ki nga xamante ni mooy suñu papa, Papa Alassane Diop, mu nekk président d'honneur bu CNG course hippique. At mu jot suñu dee tijji course hippique, ci moom lañ koy tijjee, ci moom la ñuy tijjee, di ko sargal, di ko tatagal, ndaxte liggéey bu rafet bi nga xamante ni liggéey na ko ci wàllum course hippique fii ci Sénégal moo tax ñu di ko tatagal saa su ne. Papa Alassane Diop nekkoon nit ku baax koo xam si ne nekkoon na président CNG course hippique ay at yi at, jiite ko, def ci liggéey bu am solo ba jóge fi bàyyi fi Cheikh Tidiane Niang, ñu àggale li nga xamante ni mooy mission bi. Première course bi, plus de 2 ans yi ñoo koy daw, mooy mool yi nga xamante ni ñoo am 2 at, ñoom ñi ngi nekk 7 partants. Deuxième course bi, plus de 3 ans yi ñoom ñoo koy daw, mooy mool yi nga xamante ni ñoo am 3 at, ñoom ñi ngi nekk 17 partants. Troisième course bi, groupe 3 ñoo koy daw, groupe 3 ñi ngi nekk 11 partants. Quatrième course bi, groupe 2 ñoom ñoo koy daw, groupe 2 ñi ngi nekk 9 partants. Cinquième course bi, groupe 1 ñoo koy daw, nekk naaru góor yi, ñoom ñi ngi nekk 9 partants. Tey loolu moo fas yéene am fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop borom gañaay. Damay teg sama baaraam foofu rek, man ak Xalim Cissé ànd ak waa émission Naaru Góor, ñu dugg si biir, ñu wan leen tey course. Bu ñu fi jógee nag, indi leen rubrique bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy wax éleveur. Tey nag dinaa seeti éleveur bu mag a mag ci biir réew, éleveur boo xam si ne yaakaar naa soo ko gisee ci kanamu écran rek di ngeen xam ne éleveur bi liggéeykat la, te mi ngi liggéey lu am solo ci wàllum élevage. Loolu nag nekk loo xam si lu am solo, nekk ay coppati yoo tax xam te tamit dañ leen ko indil ci biir émission Naaru Góor. Yaakaar naa dina leen neex, te incha Allah boo leen ko gisee di ngeen xam ni liggéey nañ ci liggéey bu am am solo. Khadim Cissé ñoo àndandoo dugg ci biir wan leen première journée saison 2022 fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop ak émission Naaru Góor ak seen mbokk seen xarit Madiom Mbaye Peex. Ay ca ñu dem. Kilifa gi, maa leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, ma Diop, maa ngi lay.
Tur bi naka la?
Moussa la, Moussa Diop.
Mais Moussa, lan ngeen di kaas fii ci buntu bi? Da ngeen a mënul dugg wala da ngeen a amul xaalis wala lan?
Am nañu dugg, am nañu xaalis, mais béy dafa seer. Depuis daaw ba ren béy dafa seer. 2000 francs dafa métti quand même, ak dëkk bi ni mu nekk nii, ñu may béy 2000 francs. Ñun ay amateur lañ, waroon ñu sóoraale. À chaque fois ñun dañuy bëgg ñëw di seetaan course, mais 2000 francs moom dafa métti trop, war nañ ko voilà.
Mais corona bi jeex na. Waaw, corona bi taxoon ñu def ko 2000, mais corona bi jeex na kay. Ñoo ngi gars yaa ngi passaat na, gars yi def billet 1000 francs, gars yëpp dugg, kenn bañ fee taxaw. Waaw, looloo gën 1000 francs, 2000 francs dafa seer de.
Président CNG mu xam ne 2000 francs yi seer na trop. Amateur yi ñu bari ñëw nañ, may bëgg ñoo dugg, mun ñoo dugg. Ñu ngi nii taxaw, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw bëgg a dugg, mun ñoo dugg. Ñun jàppoon nañu billet 1000 francs la, mais 2000 francs fu ñu fekk fa la ñu bàyyi, mais dafa cher. Chaque dimanche nga bëgg a passe 2000 francs la, dafa métti trop. Te ñun ay amateur lañ, course la ñu am, Yàlla moo ñu ko nattoo, ñu bëgg ko. Kon nag tamit xam nga dañ ko war a wàññi bu baax a baax.
2000 sax boo ko dépensé looy añee sa kër, mais nañ ko wàññi 1000 francs au moins, ñëpp dugg, parce que boo yi tamit amuñu 100, ñu def ko 200, ñëpp dugg, parce que ñuy laabalante quoi, moo tax quoi. Man loolu mooy sama xalaat quoi, parce que fii moom.
Ñaari billet 100 lañ jënd, mënuñu sax dugg. Billaahi, Yàlla xam na ko. Dañoo obligé jënd 200 pour mën a dugg ci biir bi, xam nga loolu nag.
Daa seer, daa seer moo tax.
Billet dafa seer, billaahi wallaahi. Ñun ay élèves lañ, billet 500 daa seer, billet 300 baax na si élève.
Gis nga mi ngi noonu, nee nañu béy daa cher, ah béy daa cher. Kon nag ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko, ñoom ñoo ko wax. Loolu nag na ci CNG course hippique jóg jàppale ñi nga xamante ni ñooy ay xale yi tarkal la ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko liggéey jëmale ko ci course bi, ndaxte vraiment ñoom tamit ci course lañ bokk. Mais Xaadim, sama benn père gi nii. Xaadim, maa ngi ak sama benn père, xaaral ma jël ko laaj ko ouverture bi. Père, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey di première ouverture, ñu ne moom course loolu. Tey lan nga may wax ci ouverture bi nga xamante ni ubbi nañ ko ak urgence bi muy urgence?
Kontaan, kontaan rek ak yàkkam ci gisaat sama mbokku turfiste yi, di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais lan nga may wax tey ci CNG bu bees bi nga xamante ni indi nañ ko?
Di leen ñaanal seen liggéey, li ñu bëgg a def lépp, Yàlla may leen kàttan ba ñu def ko.
Poulain de 2 ans yi ñoom lañ soxla ci paddock bi.
Kii tey nag la ouverture saison course 2022. Première course bi moo nekk noonu, mooy course bi nga xamante ni moo njëkk a daw ci saison 2022. Plus de 2 ans yi nag ñoo koy daw, mooy moo am 2 at ñi nga xamante ne ay fas yoo xamante ni doog a ñëw. Ñi ngi dem ci box yi, yaakaar naa léegi ñu jekk. Ñi ngi noonu, dem nañu, dem nañu, dem nañu rangi. Ñi ngi war daw ci distance su 1200 mètres. Kenn ku ne mën na raw moroomam. Ay moo ñaari gaa yi jug nañu. Tey dimanche 20 février fii si hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop bu Gañaay, borom Gañaay. 2 ans yi nag ñoo njëkk a daw ci saison 2022. Génn nañu. Kan moo nekk ci kanam? Numéro 3 bi moo nekk ci kanam, nekk ki nga xamante ni mooy tonton Basirou. Tonton Basirou Mamadou Diané Diop moo ko moom. Nango Muñ moo nekk deuxième position. 1200 mètres la ñu war a daw. Am na benn fas bu maal, numéro 5 bi moo maal, nekk ki nga xamante ni mooy Moubarak. Moubarak a maal.
Léegi nii ñu laan dégg tàllal ma bu ñu ñëwee rek.
Ki nga xamante ni moo nekk ci kanam ba léegi mooy tonton Basirou.
Moo fa nekk moom mooy Mbawar Fall.
Tonton Basirou, Mbawar Fall ñëw na deuxième position. Mbawar Fall ñëw na. Mbawar Fall moo nekk quatrième position. Tonton Basirou nekk ci kanam. Tonton Basirou bu Mamadou Diané Diop moo nekk ci kanam. Tonton Basirou bu Mamadou Diané Diop moo nekk ci kanam. Fas yi nag ay mool yu bees lañu, kenn xàmmeegu leen moo tax. Waaye tonton Basirou moo nekk ci kanam. Tonton Basirou xel yi mi daw bari na. Tonton Basirou, Mbawar Fall moo nekk troisième position, troisième position. Ñu ngi ci 200 mètres bu ñëwee tey tekki. Ñu ngi ci 200 mètres bu ñëwee tekki. Ñu ngi ci 200 mètres bi. Attention les is, attention les is, attention les is, attention, attention. Tonton Bas ak ki nga xamante ni mooy Tawfeex. Tonton Bas, Tawfeex, ñoom ñaar ñoo ànd daanandoo ci tableau bi. Tonton Bas ak Tawfeex ñoo ànd daanu ci tableau bi. Ñoom ñaar ñoo nekk ci kanam, ñoo ànd daanandoo ci tableau bi. Course bi neex na. Kon chauffeur président Abdoulaye Wade pendant ay ati at àndanteeg moom moo tax tarkala macha Allah moom fas bi nga xamante ni tarfakala macha Allah mooy tonton Basirou. Waaye ki nga xamante ni mooy bébé Baraka Baraka, mooy bébé Kaliyaar ak ki nga xamante ni mooy Tawfeex, ñoom ñaar ñoo ànd daan ci tableau bi. Mais ja.
Kontaan. Waaw, kontaan, damaa indi lu bees taal jaadu jaan ñëwlu. Waaw, maa ñëw, waaw.
Modou Diané Diop ndeysaan, Diané ko gis nga ko tarkala macha Allah, mu nekk nit koo xam si ne moom saa su ne ambiance indi ci course hippique, saa su ne tarkala day bëgg nit ñi di bëgg saa su ne, moo tax dafa war di yor gagnant. Diané dafay day neex course. Yàlla ko Yàlla dolli jàmm.
Te ñun amul lu du course, doon ñaan Yàlla nag mu ubbi, Yàlla nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla sàmm leen, suturaal leen, te kenn ku ci ne fa nga nekk boo doon nelaw sax Yàlla dana fekk jox la sa wërsëg. Kon Yàlla du bind ci jaam bi ba pare jaam bi xañ ko. Na rafet, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Bonne continuation.
Course la ñuy def, yéen ñëpp xam ngeen règlement, lu règlement ba xam ngeen ko, lu mu tere xam ngeen ko. Ñu ngi doog a ubbi course yi, course yi yéex naa ubbi. Waaw, kon ma leen di ñaan yéen ñëpp ngeen respecté règlement bi. Su ngeen génn ci box yi fële, ku nekk na jël sa couloir ba ci drapeau bu rouge bee. Soo mënee rabattre ba nga may sa ku lay topp deux longueur nga rabattre. Ku ko deful xam nga lu règlement bi di xaar ci yow. Vraiment maa ngi leen di wax ngeen yor ko ci yar ak teggin. Ñi ñëpp yéen la ñuy seetaan. Course yéex naa ubbi, ubbi na ci jàmm. Ku nekk ci yéen Yàlla na jël wërsëgam, Yàlla bu kenn am benn gàllankoor. Rawal nañ leen ko ci ngor ak respecté règlement bi.
Xale yi nag gore ndeysaan, ñoom ay sooke lañ yoo xam ne li ñu def bëgg nañ ko. Ku leen jàppale rek ñu dem. Rawante moom da ngay raw ba tey ba ëllëgee ñi raw la, waaye dafa am discipline boo xam ne bii moom nga ci war a booleet, da ngay yaroo.
Ngay ànd di rawanteeg moom, nga yéene ko jàmm, yéene sa bopp jàmm. Bu ngeen ko defee rek, Yàlla defal leen sutura, ndax yéen ku ci xew la sa morom dem. Kon nag da ngeen di fexe ba nekk benn, nekk entente. Ku bu ngeen ko defee rek, Yàlla dana leen jàppale. Ngeen def seen bopp benn, rawante normal. Fa soo ko dàqee ba jot ko, bul jaar ci ligne bi di ko potoxlu, da nga koy may distance boo xam ne bi da ngay jaar ci arras ba. Waaye fas mënut a nekk ci ligne, nga bëgg a dox diggante ligne bi ak fas wi, loola fa dal yaa ko teg sa bopp. Rawante dafa am yoon ca raj-raj loo beeg yooyu yëpp. Soo jógee fas wi, fi nga ko war a jaarale da nga ko war a xam. Waaye fekk juróomi fas, juróom benni fas, nga bëgg dugg seen biir, fas yi jog ci siisi fas yi, da ngeen daanu rek. Ci loolu dafa jaram moytu.
Deuxième course bi nag, plus de 3 ans yi ñoom ñoo koy daw, mooy am 3 at. Ñu ngi war daw ci distance su 1650 mètres. Gars yi jug nañu, jug nañu, jug nañu, jug nañu, jug nañu. Dimanche 20 février fii si hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop, borom gagnant yi. Deuxième course bee nekk noonu, plus de 3 ans yi ñoo koy daw, mais dafa mel ni tey fa nekk si kanam. Kasumay, Kasumay moo nekk si kanam ak Xatim. Waaw, écurie Adja Ci Diop la jóge, moo kee xamante ni toile fa kàlla, macha Allah. Ñu ngi noonu di daw xel yu 2650 mètres. Bu ñëwee dañuy dellu. Def nañu benn tànk ci kanam. Kasumay 2, dara xewagul. Toile fa kàlla, macha Allah. Ilimaan a ngi ci biir, Louga mi ngi ci biir, Léon bu Ayuf mi ngi ci biir, Damel Amady Ngone Sabel a ngi ci biir. Daa mel ni Louga loo laay seen deuxième position. Kasumay moo nekk ci kanam. Kasumay, Louga moo ñëw deuxième position. Louga moo ñëw deuxième position. Mi ngi daw xel yu métti. Kasumay ki mel ne peloton mi ngi di kabaw sinu, bu ñëwee dafay tekki. Kasumay mi ngi ci kanam. Kasumay mi ngi ci kanam. Première numéro 6 Kasumay, deuxième numéro 7 Louga, troisième numéro 8 nekk ki nga xamante ni mooy troisième numéro 8 nekk ki nga xamante mooy Léon bu Bayouf. Léon Bayouf mooy troisième. Kasumay raw na. Kasumay première, deuxième, troisième. Kasumay première, deuxième Louga, troisième numéro 8 bi nekk Léon Bayouf. Lépp nekk écurie Lamp Fall. Loolu nekk loo xam si na ah tarkalla ni mu beeku neex na. Jëlal, jëlal lii Xaadim, Xaadim jëlal lii, Xaadim jëlal lii, Xaadim jëlal lii. Écurie Lamp Fall yi commencé tarkalla. Xaadim jëlal loolu lii maa jàpp la jibi loo.
Si tegoo la écurie Lamp Fall, tegoo la nañ premier, deuxième, troisième, muy course bu neex a neex. Soo xoolee 2 ans yi tey rawante bu neex di match suñu famille Ndioum, ñoom it seen fas dafa des, mais course bi tey neex na trop quoi. Que le meilleur gagne. Nañ ko defee nii daal, ñëpp sport taal li xam ne rawante la, que le meilleur gagne.
Ndeysaan mi ngi noonu, que le meilleur gagne.
Patron Amar Bawo ak Adama Bawo jàppale nañ ñu ba nga xam ne sa waay lii rek moo mënoon am tey. Xalifa taxaw, ñëpp a ñëw taxaw. Waaw, lii daal sa waay dañ ci sant di gërëm entraîneur yeeg jockey yi ñu topp ci fas yeeg yëpp, surtout suñu patron nag Amar Bawo. Maslaawul dara, lépp luñ soxla mu ñu koy defaral ak Adama Bawo. Képp nag sa waay ñi ngi gërëm ñëpp, supporters yeeg ñëpp ñu leen di gërëm. Xam ne lii course la rek, day door a commencé. Ñu ngi ñaanal nag ñëpp jàmm, bu ëllëgee ñeneen bu ñuy rawee ñëpp ñu félicité leen. Loolu daal mooy règlement course.
Waaw, dañ ko waxtaanee, liggéey ñeenti fas, loolu dañ koo liggéey, moo tax tey dañoo ñëw répété ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh. Gis naa ci ki nga xam ne mooy Fatou Fari Diop.
Numéro 4 nekk Karim. Gars yi jóg nañu. Gars yi jóg nañu. Groupe 3 ñoo nekk noonu war daw ci 1650 mètres. Gars yaa ngi noonu, def nañu benn tànk. Tey fak bàyyi laa moo nekk ci kanam. Ñu ngi noonu ci 200 mètres bi, bu ñu ñëwee dañuy dellu. Tey première journée fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop, borom gagnant yi. Altaay nag Ana Thiam moo ko moom, écurie professeur Sakhi Thiam la jógee, écurie Réuni. Altaay nekk ci kanam, gars yi jës def nañu benn tànk ci ginnaaw. Mais Altaay gars yi dañ leen ci kawam. El Capo ñëw na, El Capo ñëw na ci kanam. El Capo génn na. Mi ngi daw xel yu métti métti ci tournalu Touba Mbacké ba la leen fekk def leen benn vitesse. Kooku mooy naaru Sëñ Fallou bi. El Capo mi ngi ci kanam. El Capo bu Moustapha Hachem moo nekk ci kanam. Mi ngi nii Kabe Ousseynou bu ñëwee day tekki. El Capo, El Capo, El Capo, El Capo. Première numéro 2 El Capo. Deuxième numéro 6 Nekk ki nga xamante ni mooy Taïf ak Bayla.
Deuxième, troisième.
Ak ki nga xamante ni mooy Tarkalla, macha Allah, mooy
troisième, quatrième, faaw ñu xaar juge yi ñëw.
Altaay bu professeur Sakhi Thiam.
Waaye cinquième.
Cinquième, sixième, Pathé Fary Diop ñëw na. En tout cas daal, pour les groupe 3 daw nañ course bu neex a neex. Tarfakalla, macha Allah, ki nga xamante ne mooy El Capo moo raw.
Très très content de toute façon, kontaan naa trop ci sama victoire. Bon, fas bi, comme li ma wax léegi rek nag, fas bi nag, bon, dafa war a mën a raw nag vraiment ci ay fasam, dafa war a mën a raw. Wane na boppam daaw, mais ren la gën a am yaakaar, alhamdulilah. Daaw xale bu ndaw la woon, dañ ko dàq bi muy daw 2 ans. Mais vraiment kontaan nañ trop trop trop. Mais maa ngi ci bëgg a féliciter aussi sama équipe, ñoom ñooy liggéey vraiment. Man bu ma moomee équipe technique bi ma nekkal, maa moom sama alal la, mais ñoom ñoo ci sonn, ñoom ñoo ci sonn, ñoom ñoo ci nar a jëriñu aussi. Parce que sama gars yi sonn nañ guddeeg bëccëg, ñi ngi ci fas yi, ñi ngi liggéey. Maa ngi leen di sant ak Momar ak Sidoy, ñoom ñëpp ñi ngi si jàpp généralement. Parce que fas bi xam nga foofu ñëpp la, bu ma ko moomee tamit ñëpp laa ko bokkal.
Ay reporters yoo xamante ne à travers les médias ci la ñu ne, ñii TFM, ñii Sen TV, waa 2S ñëpp. Jeune reporter yooyu ñooy ñëw di wax ak di interpeller nag le ministre des sports, monsieur Matar Ba, directement. Course bu ci groupe Mabor génnee, bu ci communication génnee, bu ci reportage génnee à travers les tribunes ak ñi war a waxal, amatul sens. Tey jii jeune reporter yëpp dañoo am tey lu leen naqari, dañoo ñëw ci course bi ñu bloqué ñu, daan ne bu kenn dugg, bu kenn yéeg. Ni ñu war a ne defee suñu liggéey defuñu ko normalement. Am na ñu ni nag monsieur le ministre moo joxe ordre boobu wàcc président, te man gëwuma loolu. Bu fekkee nag noonu la mën a demee, ñu mën a toog bàyyi leen ak seen course, bàyyi leen ak seen reportage. Te lii nag day delloo ginnaaw sport, day delloo ginnaaw culture sénégalaise.
Bu course yi ubbee ñu ne du ngeen laal micro, du ngeen yéeg ci kaw. Ñun bu ñu yéegul ci kaw, naka la ñuy defee suñu liggéey? Caméraman yi nan la ñuy jëlee PC, naka la ñuy liggéeyee? Lii daal moom ñun ñëpp ñu ngi àndandoo di ko ñaawlu, muy loo xam ne neexuñu te buñ sañoon mu gaaw léegi dakk nag.
Ndax tey ginnaaw Yàlla fa course yi yegg si tey, ñun ñoo ko fa yegg si. Kon bu ñu ñëwee tey ñu ne du ñu jël image ci kaw, du ñu yéeg jël ay ITV, day nekk loo xam ne sport bi lay dellool ginnaaw. War nañoo mën a toog ak le comité national ñu trouver terrain d'entente. Kon lii jot na, cri de cœur la ñu wax ko le ministre, parce que ñu bëri bu ñuy wax dañuy interpeller le ministre ne moo leen ko sant. Lamb ji lii amu fa, football bi lii amu fa. Bu ñu ko defee nag, ñun on va boycotter les courses hippiques, ku nekk toog sa kër, parce que course rek nekku fi, am na yeneen yu fi nekk.
Sport la muy course ak élevage, ñaari kenn moomu ko, réew mi ñoo ko moom. Ñu am ñaar ñun ko dénk. Élevage, Ali Salax Diop lañ ko dénk. Sport, Matar Ba lañ ko dénk. Ñun ñu nekk ay communicateur, nekk ay reporter. Man mi Abdou Jolof laay jógee, aller retour oto 20 000 laay paas, kenn du ma ko récompense. Su Yàlla dogalee ñu taxawal ko ren ne du ngeen laal micro bi, du ngeen yéeg kaw tribune, jot na yéen géwël yëpp di yëngu ci course, ngeen bàyyee leen ak course ban xam ne bàyyee ngeen leen ak loo xam ne ñoom moomun ko. Su course accès fii, du ñoom ñoo ko fa indi, ñun ak ñoom ñoo ko bokk indi ba fii. Loola laa bëggoon wax. Beneen bi may dolli, beneen bi may wax, kun ci woo convaincre la pour récupérer la, bañal. Bu ñuy jël nan jël ñëpp, mënuñoo jël ñëpp, ngeen wàccale leen ko.
Gars yi jóg nañu, Grand Prix Papa Alassane Diop. Tey première journée fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop, tombé dimanche 20 février. Groupe 2 ñoo koy daw ci distance 1650 mètres. Laawa nekk ci kanam. 2650 mètres la ñu war a daw. Gars yi def nañ fa benn tànk, ñu ngi nii kabo suñu bu ñëwee dañuy dellu. Laawa nekk ci kanam. Laaw moo nekk ci kanam. Ak ki nga xamante ne mooy Bel bu Abdou Khadir Mbaye. Bel bu Abdou Khadir Mbaye ñëw na.
Dafa maal lu bari waaye dafa mel ni effacé na ko nag léegi.
Bel bu Abdou Khadir Mbaye ñëw na deuxième position. Bel a ngi ñëw. Bel a ngi ñëw. Bel bu Abdou Khadir Mbaye ñëw na deuxième position. Mi ngi ñëw ci kër Laaw, mais Laaw bañ na. Laaw bu professeur Cheikh Thiam taxawaa takk na. Laaw mi. Laaw Bel Taxwa. Laaw Bel Taxwa. Laaw Bel Taxwa. Bel ñëw na. Bel ñëw na. Bel ñëw na ci kanam, Bel génn na. Bel bu Abdou Khadir Mbaye. Bel génn na. Bel ñëw na ci kanam. Première Bel, deuxième Laaw, troisième numéro 9 Linguère Teeñ, quatrième numéro 6 nekk ki nga xamante ni mooy Toor Fakala Masala Taxwa.
Noonu la course bi demee, course bi demee.
Ku ñëw dee. Barki Seydina Mouhamed danaa leen rey. Maa leen dàq daw fas. Dañ la woon du ñëw, du ñëw si biir lañ wax. Ku ñëw dee. Ma jóg.
Noo dawale, noo dawale?
Waaw, damaa tee rek, damaa sant Yàlla rek. Damaa jaabal, damaa dal, damaa jug am bon départ, jaabal, jug jaabal.
Numéro 6 nekk Amine bu Idrissa Niang.
Ngoone Latyr it nekk fas woo xam fasu kanam wala loolu préparé nga ko pour fan la booy bi toog.
Waaw, loolu moo gën a tax sax ñu indi ko moom, parce que moom ci fas yi gën a gaaw si la bokk, moo waral tey ñu indi ko nii. Léegi nag moom ci fas yooyu gaaw yooyu moom si la bokk, moo waral tey dawal bi tey dina am course tic tac.
Kon su ma la déggee, consigne bi mooy bul xaar kenn.
Noonu la demee nag. Am na calcul bu ñu jox xale bi, mais bu ko Yàlla mayee liñ ko bëgg, liñ ko defloo, bu soobee Yàlla du xaar kenn.
Dëgg la.
Waaw, mais li ci des yëpp après ci biir dawal bi lay feeñee, incha Allah.
Ren sa première saison ci écurie Adja Thiou Diop, noo ko dundee tey?
Waaw, mais mbégte rek laa ko dundee de, mbégte rek, parce que ñun dóor ko waar rek, dañuy dóor waar rek. Comme ni ñu ko waxee, xëy na Yàlla moo dogal fii lañ saison bi ren fii lañ ko war a dóoree, dañ ko fiy dóor ak lu ñu mën ñu def nag, incha Allahu rabi.
Loo liggéey ci Amine tey?
Waaw, Amine, waaw, liggéey rek comme d'habitude ñun daal liggéey rek. Liggéey. Am naa yaakaar, waaw, am naa yaakaar, am naa yaakaar parce que tamit.
Day dem wala day intercalé?
Non, day toog rek, damay testé rek nag, damay testé ba dimanche incha Allah, am na lu may testé si moom.
Première course naaru góor yi tey dimanche 20 février fii ci Poto Village Ndiaw Macodou Diop bu Thiès kay. Taïf génn ci kanam, Taïf bu Sëñ Xaadim Mbakke, mais Taïf daa mel ni du kan moo ñëw ci kanam. Daaru Xudoos ñëw na, Daaru Xudoos la ñëw ci kaw Taïf. Taïf, Daaru Xudoos, Taïf ak Daaru Xudoos, Daaru Xudoos ñëw na ci kanam. Dalinkoor Taïf la wala Daaru Xudoos? Daaru Xudoos la ak Taïf. Daaru Xudoos la ak Taïf. Daaru Xudoos nekk na ci kanam. Ngone Latir ànd naa ko gis. Ngone Latir ànd naa ko gis. Ngone Latir ñëw na ci kaw Daaru Xudoos. Ngone Latir ñëw na ci kaw Daaru Xudoos. Laa ilaaha illallah, dawal nañu. Dawal nañ Dalinkoor. Dawal nañ Dalinkoor. Dawal nañ Dalinkoor. Dawal nañ Dalinkoor. Dalinkoor Auguste. Dalinkoor Auguste. Dalinkoor Auguste. Dalinkoor Auguste. Dalinkoor Auguste. Dalinkoor duma yéen. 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 Donc premier duma yéen. Deuxième Auguste. Troisième numéro 3 nekk la Fatim. La ilaha illallah. Dalinkoor gagné na. Ku bëgg ni koor, ku bañ ni koor. Dalinkoor gagné na. Ku bëgg ni koor, ku bañ ni koor. Duma yéen. Dalinkoor. Duma yéen raw na. Duma yéen. Duma yéen wala Dalinkoor rek ñoo bokk borom, benn la rek. Président Kiri waxal. Président Kiri loo wax?
Kontaan naa.
Président Kiri loo wax?
Kontaan, damaa kontaan. Dama kontaan. Te victoire bi Lamine Diop laa ko may.
Dëgg, Lamine Diop.
Lamine Diop laa ko may.
Dëgg la.
Moog Sidi Ndaw ak Adama Sall ñoo ma indi fii. Barke Seydina Mohamed.
Ñoo leen indi ci Omar Bao.
Ñoo ma jox Omar Bao.
Waaw.
Mais maa ngi gërëm
sa première saison nekk nii.
Mais maa ngi Maa ngi gërëm Omar Bao, dafa maa soutenir.
nga ubbi ak ay ndam yu neex. Dëgg la.
Ak Adama Bao. Billahi wallahi taala. Dañ maa soutenir.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen émission Naaru Góor. Damay daal di àndoo ak yéen léegi nii dem ci rubrique bu mag boobu nga xamante ni moom la ñuy wax rubrique éleveur. Tey nag éleveur bu mag a mag laa fas yéene jël, toile fa kala macha Allah, bu yor ay xaru laadum, surprise daa ko defal. Damay àndandoo ak yéen rek dem ci rubrique bu mag boobu nga xamante ni moom la ñuy wax rubrique éleveur. Su ko defee ñu naan tàggoo seen émission Naaru Góor, jox leen dig daje ba beneen samedi incha Allah. Ayca, jërë ngeen jëf.
Bi nag moo tudd bergerie Al Mahdi Muntazar. Ah, Al Mahdi Muntazar loolu da xanaa waa kër Seydina Limaamu Laay la. Kilifa gi, nuyu naa.
Maa ngi lay siyaare, Laay Maxtaar, di la nuyu di la.
Laay, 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 laay.
Laay Maxtaar, Laay Mamadou.
Laay Mamadou, Laay Sa.
Laay Jabel. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Tur Petit l'enfant la.
naka la? Mais kii nga tee ni kan la?
Kii mooy Kalashnikov.
Kalashnikov.
Waaw, mooy staru réew mi.
Mâle la.
Non, jeune mâle la.
Jeune mâle.
Foxagul.
Ñaata weer la am?
Mu ngi 10 mois.
Ah, 10 mois la am.
10 mois la.
Xale la di 10 mois.
Waaw, le 2 juillet la judd 2020, septième mois.
Lan moo leen dugal ci xar élevage?
Waaw, xar moom dañ si juddu. Dañ judd fekk suñu maam Thierno Mbengue. Kii jur sama papa da doon sàmm, doonoon vétérinaire, nekkoon Seras. Maanaam après deret ji di daw daal ba ñëw si doom yi sëti.
Yan xar ngeen njëkk a yor?
Ay tulaabir lañ doon yar ak ay azawak. Tey 2015 nag lan pratiqué li nga xam ne moom mooy laadum.
Laadum lan la leen defagul? Lan la leen laadum defalagul loo xam si na tax na ngeen gën ko bëgg?
Waaw, laadum defal nañu lépp lu bari. Mën naa ne bu ñu ko doon wax tey duñ si jógee. Mën naa ne li si dominer mooy ñàkk stress. Ndax tey fu ñu mënti nekk, bu ñu amee stress, bu ñu demee jàkkaarloo xarit rek, dina am leneen lu mu def si ñun daal, waaw.
Tey soo ma doon présenté jeune mâle bi nga xamante ni moom nga yor, doomu kan la, doomu kan la, fan la soqi ko ak nan la ñëwee ci yéen?
Waaw, kii mooy Kalashnikov. Kalashnikov yaayam di doomu, dañ jël doomu Farouz. Teg ko si Abou Bilal, Abou Bilal di doomu gayn, di doomu Saloum Saloum.
Doomu Saloum Saloum.
Waaw, yaayam juddu si. Ñu jëlaat papam, ñu jël papam di doomu gaynde.
Doomu gaynde.
Papam dañ jël doomu Abou Bilal bu jigéen. Teg ko si gaynde. Papam juddu si. Ñu jël papam fixé waat ko, moom mu judd si, muy sans fixe, muy ñaari yoon Saloum di ñaari yoon gaynde, Saloum di maamam.
Kon daal suñ ko dee mën a wax pur sang daal la.
Waaw, 100 % pur sang kay. Waaw, moom dañ ko fixé ñett ñaari yoon.
Tey loo ci wax ci seen wàllu élevage?
Waaw, mbégte ak contentement. Di wax ne sama mbokki jeunes yi, mën naa ne liggéey mu ngi fi. Ndax sama papa proposé na ma ñaari yoon ma tukki. Ma ne ko tukkiwu ma. Xar yi nii lu ma gëm la te moom laa bëgg. Te gëm naa du ma tukki, bu may tukki bokk xam naa ne dem maanaam visite lay doon. Tukki pour liggéey. Waaw, ndax xar moom dama si juddu. Kon li may wax jeunes yi, war nañ si mën a bay seen waar. Muy aviculteur bi yeex lu ne war nañ si mën a bay seen waar. Suñu gëm ko, buñ gëmee li nga xam ne mu ngi seen réew, li suñu maam bàyyi, dinañ ko exploité, ndax laadum fi la soxo ko. Comme buñ ko gëmee rek, gëm naa ne tukki bi ñuy def di jaar si géej gi mën na ñàkk bu baax a baax a baax a baax.
Bergerie Xéwal waa kër Serigne Saliou fa laa nekk nii. Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, ma jëm, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Jabel.
Tey soo ma doon wax njariñ loolu nga xamante ne moom la laadum am, lan nga may wax?
Waa, njariñ li muy am moom bari na, parce que di nga ci am ay relation ak ay nit. Bon, njariñ li di nga ci am plaisir boo xamante ni bëgg-bëgg la boo xamante ne nii kenn ku ci nekk ci ñun ñii da nga yëngu ci leneen, mais boo liggéey am stress, boo yëgee ci xar yi rek daanaka sa stress bu bëri day daal di wàññeeku quoi.
Yi xar yi nga exposé, yan mâle nga exposé ak yan femelle nga exposé?
Waaw, instant yi nii, moment yi danoo ñëw indi woon suñuy production, parce que élevage bi ñun, bon, comme ni ñu koy defee rek, production moo tax ñuy jël mâle. Danoo yoroon mâle bi vraiment mu nekkoon golden, mu nekkoon mâle boo xamante ni ñu ngi ko jëndoon à bas âge, vraiment teewoon ko, wutoon ay femelles yu mag boole woon ko ak moom. Bon, ñuy ci def produit yëpp daanaka ay doomam lan, parce que ñun lii la ñuy liggéey ci élevage quoi. Mâle bu nu yor dañ ciy jël ay doomam, continuer ci wuti leneen quoi.
Tey boo doon wax jeune bi nga xamante ni mi ñuy seetaan bëgg a dugg ci xar te xamul lu muy def, loo koy wax?
Waa, xar yi moom ku ciy dugg doo xool xaalis bi, parce que boo déggee ne xar yi ay millions mi ngi ci rek, ñëw dugg ci rek mën nga am obstacle, parce que bëgg-bëgg bi moo war a jiitu daal. Ñun xar yi dañ koo bëgg, xaalis bi doog ñi ciy dab, mais wutuñu ci woon xaalis, dañ koo bëgg, nekk éleveur, nekk ay sàmm, am plaisir bi ba pare lépp loo ci fekk fekk jël ci quoi. Mais boo ci duggee ndax xaalis rek, yaakaar ne boo jëndee xaar bu baax xar rek da ngay gagné, Yàlla mën naa indi leneen quoi. Mais bu dee bëgg-bëgg rek moo ciy jiital, parce que xar yi coono bi ci nekk ñun rek ñoo ko xam quoi.
Bergerie bi fu mu nekk?
Bergerie bi mi ngi nekk fii Thiès, benn quartier bu ñuy wax Cité Khadim, foofu la bergerie bi nekk quoi.
Pape, tey ñu fekk si la si bergerie bi nga xamante ni mooy bergerie Lagane. Xanaa Lagane moom bu ñu ko waxee Lagane de daal Sëñ Saliou la.
Waaw, demal Lagan ma fekk la fa la gën. Loolu waxee Sëñ Saliou la.
Tey soo ma doon wax li nga exposé, lan nga may wax? Yan femelle nga exposé, yan mâle?
Waaw, bu dee mâle bi moom mooy Seer. Seer doomu métro la. Métro Grosis Gandi. Mi ngi ci 20 mois. Waaw.
20 mois la.
Waaw, espoir bi soo ko foq la, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ak kan, yan femelle?
Bu dee kii mooy Layla. Layla doomu Uguye la. Uguye Saloum Saloum. Bu dee kii moom moo ko jur, doomu Layla la bu noir bee. Layla la ak Ila Touba. Ila Touba magistrat la. Kon moom dañ naan Saloum Saloum ak magistrat.
Magistrat la.
Waaw, ak Saloum Saloum. Bu dee kii aussi surtout Saloum Saloum, non, surtout préfet la. Mamita. Waaw.
Yii tamit aussi ay doomu Ila Touba lan. Ñoom Ila Touba, Saloum Saloum ak Magistrat ñoo ko seq moom it.
Moo xamante ne juddoo.
Non, yii veille foire bi. Touba la juddoo ci veille bi, waaw.
Ñu daal leen.
Voilà.
Lan ngay wax ci ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañ dugg ci xaru laadum, dégg nii xar dañ koy jaay 5 millions, 6 millions, ñu bëgg am xaalis dugg ci ñooñu, lan nga leen di wax?
Waaw, xar 5 millions, 6 millions, xar 10 millions seerul. Li am solo mooy produit bi nga jënd. Produit bu baaxee perte, mais bu yombee perte nga. Danaan qualité doo ko perte mukk, mais bu la lu yomb bu la dugalee ci am jënd rek yàq nga sa xaalis.
Ak bëggub xaalis.
Ak bëggub xaalis, ndax micro bii nga yore am na jar 20 000, am yu jar 1 million. Kon différence bi am na te yëpp micro la, mais la qualité fait la différence, waaw.
Dégg naa dëgg.
Loolu la, jërëjëf.
Jërëjëf Pape, kontaan nañ.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Borom KSS.
Waaw.
Borom Getzner rafet yi.
Gis nga ko.
Mais léegi jógee nga ci Getzner, jógee ci croissant, ñëw ci xar.
Bassin BK baa ngi nii. KSS Gold baa ngi ne. Le croissant.
Publicité da ngay fay.
Naturel si sëñ Saliou baa ngi.
Publicité fay. Commercial nga jëm yow.
Mais ci la bokk, lii commercial la, yow ñoo far.
Bergerie Adji Mbène Gueye nag nekk bergerie boo xam si ne gis naa fi benn femelle boo xamante ni macha Allah, tubaarkàlla, ni mu mel tubaarkàlla, macha Allah, neex naa gis. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar ma Diop.
Tur bi naka la?
Souleymane Sarr, Louga.
Souleymane Sarr, borom Louga loo. Te bu nee nga ci pula xamaa maa ngi ñu yaan dem ñibbi.
Waaw, yaakaar naa ko nag.
Tey femelle bi nga yor mu nekk femelle boo xam te ne femelle bu jonga ma la, tubaarkàlla, macha Allah. Sànq maa ngi dégg nii am na ko ci fay 15 millions léegi nii. Tey lan nga may wax ci femelle bi ak kan mooy ndeyam ak kan mooy baayam?
Waaw, kii mooy Soxna May. Di doomu Bayla. Di doomu Xaj Jaañ. Waaw, Xaj Jaañ di doomu Siré. Waaw, moom mi ngi si 18 mois. Espoir la. Waaw, te ngoon gëm na ni dinañ battre record espoir yëpp incha Allah. Ndam li moom ñu ngi koy xaar incha Allah.
À part moom, yeneen ñeneen ñen ñoo fi nekkaat?
Waaw, sujet yi ñun fi yor sujet Bayla la. Bayla Picasso. Sunu waajur xam naa moo ñuy gën a, waaw. Amsa Jaxate.
Père Amsa.
Waaw, moo ñu gën a miin.
Père Amsa, nuyu naa la.
Ma Diop, ñoo ngi lay fay.
Te yaa ngi ci benn bergerie de.
Bergerie Adja Penda. Waaw, Adja Mbène Gueye nañ ñëw fi tey ji bergerie di sunuy mbokk yoo xam ne dañu bàyyi ko ba Touba, ba Louga, dëkk ak sëñ Moussa Gueye ca Louga, nga xam ne mooy borom àll. Te ku ni Moussa Gueye di nga wax yooyu bidiw bu fàq, te ku wax bidiw bu fàq di nga xam ne di nga wax magistrat, te ku wax magistrat yooyu di nga dem ci Cheikh Diop di ko dippee soxna su baax soosu muy Fatoumata Doumbouya, ndax moom moo ko juddulu. Te ku ñëw ci bergerie bi da ngay xam ni moom Souleymane liggéey na, parce que lii ñu fi fekk tey nii ci espoir, ci femelle, ci LCS ak hauteur, lii la ñuy soxla ci xar mu jigéen. Kii nag nii mu mel ni mënta gàlli, parce que lu tax mënta gàlle, ki nga xam ne moom moo ko jur muy Baye Laay day doomu Picasso, te Picasso buñ ko waxee dañuy dem ci Saalum Saalum. Saalum Saalum mënuñu koo wax te waxuñu mos. Buñ taxawee ci mos nag dañ koy njukkale nag Nicolas mi nga xam ni moom moo ko yor dëkk Mbour. Mais bu nee mos dañuy wax Algor. Algor buñ ko waxee dañ koy njukkale Abukan, parce que Abukan moom moo yoroon baayam ñuy wax Daouda, te Daouda ku ko wax di nga wax góor gi. Abukan le grand éleveur moom moo fi indi maal yooyu, liggéey ci liggéey bu set boobu.